Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Mimi Touré ne ci élection présidentielle 2024 ñu jëm, kii di président Ousmane Sonko lay jàppale ngir kookee daal di gagné élection yooyee ci premier tour yi. Si li ni mel nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne alliance boobee kii di Mimi Touré la amal njëriñ, waaye amalul benn njëriñ kii di président Ousmane Sonko. Lu sabab ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne donte ci élection lañ jëm, parti bu nekk daa soxla ay alliés ngir loolee bokk ci luy yombal ndamam ci élection yu mu war a jëm. Waaye alliance bu amee ci diggante kii di Mimi Touré ak kii di président Ousmane Sonko, loolee kii di Mimi Touré lay gën a arrangé. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Mimi Touré musta am ab poids électoral ci réew mii di Sénégal. D'ailleurs, ba muy nekk premier ministre, nekk ci weti kii di président Macky Sall, lu sabab ñu daal di ko doon jëlee ci poste boobee moom mooy que ne kii di Mimi Touré daa ñàkkoon élection ca fam dëkk ca Géejawaay ci wàllu boppam. Waxuma la tey nga xam ne dafa génn ci mouvance présidentielle bi, li ni mel di tekki que ne poids électoral am gën naa daal di woyof ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw loolee tamit, dëgg la lu kii di président Ousmane Sonko di pay système bi, loolee mënoo koo jël daal di koy comparer ak benn nit ne kookee moom mooy système bi. Donc nit mun naa bokk ci système bi, dem ba benn instant xool que ne système bi baaxul, mu daal di siy génn, daal di siy tuub, te loolee mun nañ ko koo nangul. Waaye lu jëm ci kaaw kii di Mimi Touré nag, dafa nekk cas bu particulier, ndax kii di Mimi Touré moom ak kii di président Macky Sall dañ fee ànd daal di fee amal ay ñaawteef yu bari ci réew mi di Sénégal. Te ñaawteef yooyee ba tey sénégalais yi xamaguñ ci degré d'implication kii di Mimi Touré. Donc ci waxtu bi ñuy wax nii, kii di président Ousmane Sonko amal alliance ak kii di Mimi Touré, loolee ab danger la, ndax kon bu kii di président Ousmane Sonko yégee ci bopp réew mi, boo utuwut kii di Bassirou Diomaye Faye dina daal di tabb kii di Mimi Touré ci ay postes yu privilégié, te loolee mën naa sabab duñ xam degré d'implication kii di Mimi Touré ci ñaawteef yi mu fi ànd daal di koy def ak moom ak kii di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, wax feeñ waaye tamit yóbbante siiw. Kii di Anta Babacar Ngom di candidat ci présidentielle 2024 yi ñu jëm daal di nay wax, mu daal di leer ci bët Sénégal yépp que ne candidat wu kii di président Macky Sall la. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Anta Babacar Ngom lu bëri daa jaar ci réew bii di Sénégal ginnaaw ba mu présenté wu candidature am boobee, te yëyuwu ci yàbbiwu ci, daa nekkoon ci boppam mel ni ku déggul nit ñi. Te coow yooyee jiboon fi am bi nga xam ne da ko concerné woon directement, te mooy que ne candidat wu kii di président Macky Sall la. Loolee moom moo sabab parrainage am daal di jàll biir Conseil constitutionnel. Waaye si li ni mel, kii di Anta Babacar Ngom yeeyu ci woon, yàbbiwu ci woon. Waaye ginnaaw bañ ibbee ab commission d'enquête parlementaire daal di koy jëmale ci candidature kii di Karim Wade, kii di Anta Babacar Ngom ne daa bëgg ñu daal di saytu mbir mi bañ xool ndax biir Conseil constitutionnel am nañ kuñ fa ger waa wala déet, daal di taxaw taxawaayu mercenaire kii di président Macky Sall mi nga xam ne moom moo sàkku député Benno Bokk Yaakaar yi ñu daal di voté loolee biir Assemblée nationale. Ba tey luy firndeel que ne kii di Anta Babacar Ngom candidat wu kii di président Macky Sall la, moom mooy que ne ci élection présidentielle 2019 yi ñu génn, moom ak papaam bii di Babacar Ngom ñoo doon jàppale kii di président Macky Sall ci campagne électorale yi mu daan mëne. Ginnaaw li ni mel tamit, lu mat a xam moom mooy que ne am na benn contentieux judiciaire bu jaar ci diggante kii di Bassirou Diomaye Faye di candidat wu kii di président Ousmane Sonko ak papa yu kii di Anta Babacar Ngom te muy Babacar Ngom. Te contentieux judiciaire boobee di ab foqati suuf bi nga xam ne kii di Babacar Ngom di ab milliardaire moo ko jël daal di koy jëmale ci ay population yu pauvre yu nekk ca Ndingler, daal di foqati foofee seen suuf. Ginnaaw li ni mel, kii di Ndiaga Sylla di ab expert électoral la ne ci commission d'enquête parlementaire bu député Wallu yi ak député Benno Bokk Yaakaar yi sàkku jëmale ko ci candidature kii di Karim Wade, ne commission d'enquête parlementaire boobee buñ ko amalee ba enquête bi daal di xamle que ne am na ab benn juge bu nekk biir Conseil constitutionnel te kookee dañ ko corrompre ci lu jëm ci candidature kii di Karim Wade, ne li ni mel du sabab ñu daal di fi dàq ay élection ci réew mi di Sénégal, ne li ni mel du sabab ñu daal di dissoudre Conseil constitutionnel. Kii di Ndiaga Sylla ne lu sabab mu wax li ni mel moom mooy que ne Biir Conseil constitutionnel dafa am ab jurisprudence bu daal di traité mbir moomee ba pare, te ne jurisprudence boobee ñoo ngi ko amaloon en 1993 ci élection yi ñu doon amal ci réew mi di Sénégal. Ne ci élection yooyee ñu doon amal ci réew mi di Sénégal, daa am benn juge bu bokkoon ci sept sages yi di doon uyoo ci turu maître Babacar Seye, ne kookee dañ ko reyoon ay jours avant ñuy daal di def proclamation résultat définitif jëmale ci élection yooyee. Ne li ni mel tamit juróon na ki nga xam ne moom moo jiitaloon sept sages yooyee te mu doon uyoo ci turu maître Kéba Mbaye, kookee tamit jébbaloon na démission ma, daal di quitté boppu sept sages yooyee mu doon occupé. Kii di Ndiaga Sylla daal di wéyal ne waaye lu ñu reyoon kii di maître Babacar Seye ak kii di Kéba Mbaye jiitaloon sept sages yi lu mu démissionné woon, ne li ni mel sababul woon ci élection yooyee ñu daal di koy reporté. Ne élection yooyee dañ ko mujj daal di proclamer résultat définitif yi, daal di koy amal ci réew mi di Sénégal. Ne foofee la sukkandiku daal di wax que ne ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, le 25 février bi ñu jëm lañ ko fi amal, kenn du ko reporté, kenn du dissoudre Conseil constitutionnel, même bu fekkee ne sax jàpp nañ foofee ay juges yuñ corrompre. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Moussa Sow di ab juriste yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci waa parti bii di Pastef ci vidéo buñ fësal, daal di koy dippee stratégie 1. Te ci biir vidéo boobee, kii di président Ousmane Sonko defoon ko lu yàgg, te boo koy déglu mu mel ni que ne vidéo boobee démb lañ ko daal di def. Si li ni mel, kii di Pape Moussa Sow ne lu kii di président Ousmane Sonko amaloon ay weer ci ginnaaw, te loolee boo koy déglu mu mel ni que ne démb la enregistré vidéo boobee, day prouver que ne kii di président Ousmane Sonko, képp kuy wax génie politique ci réew mi di Sénégal ba romb ko, bu yeboo nga dëppwaat te daal di koy lëng, ndax kookee moom mooy véritable génie politique ci réew mi di Sénégal. Kii di Pape Moussa Sow daal di wéyal ne kii di président Ousmane Sonko lu mu yàgg a jël projet am daal di koy def mu daal di jiitu jëmmam, loolee moom moo ko sauvé tey, ndax tey dem nañ ba daal di koy tëj ci kaso bi, te kookee am na plusieurs candidats comme ni mu ko expliqué woon ci vidéo boobee. Nee nag kii di président Ousmane Sonko, révolution mun nga ko comparer ak révolution kii di Thomas Sankara, waaye ne différence bi moom mooy que ne révolution kii di Thomas Sankara daa nekkoon benn révolution bi nga xam ne dañoo jëloon jëmmu Sankara jiital ko mu nekk ci kaw projet bi. Ne li ni mel moom moo sabab bañ boomee kii di Thomas Sankara, ci saa si la projet bi daal di sànku. Nee nag kii di Ousmane Sonko moom si wàllu boppam boom nañ ko, ndax tëj nañ ko kaso, waaye lu sabab ba tey projet bi di continuer di am moom mooy que ne projet bi moom moo jiitu jëmmam. Loolee moom moo sabab ba tey jii nii mu mën a am trois candidats yi nga xam ne mën nañ koo teewal, te kii di président Ousmane Sonko bu désigné ñooñee day mel ni jëmmam la désigné, ndax projet bi moom moo nekk seen kaw ñoom ñëpp. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.